Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Touré Ngën, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. Di wax bismillah, inna wali yàllah wa ma tawfiq illa billah. Ñu ngi fas yéene présenté bilan bi nga xamante ni moom lañ doon liggéey ci jamono yëpp weesu, mu yemoo at moo xamante ni def nañ ko ci boppu association regroupement famille Touré Ngën. Li ko waral tamit, dañoo joxoon ab liggéey, ñu si nab nabi boobu ba léegi. Day yell jaadu buñ ca tollee fenn fi, ñu def ab taxaw néggandiku, leeral nit ñi li ñuy jot a jox ci alal, leeral leen liñ ci jot a réaliser, leeral leen tamit li fi des, leeral leen tamit fi ñu jëmaat. Def naa loolu dina ci am solo lool, ndax ay mbokk bu ñu yëkkati seen dërëm ak seen ñaar dërëm di la ko jox, dana baax boo tollee fenn fi nga xamal leen ko, ndax bu ñuy joxe rek alal ji bari lool te xamuñ fi nga ko def, bu yàggee sax mën naa jur ak tayalloo wala ak sooxe, ñu defe ne alal jaa ngi fi te fekk ne des na lu bari, lu bari dépensé nañ ko. Ci loolu nag ci lañu bëggoon a ñëw def ab taxaw seetlu, leeral leen li ñu fi jot a liggéey ak li ngeen ñu jot a jox, fi ñu ko dugal ak fépp. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla na suñu borom defal ci tawfeex bañ mënee ko nuñ ko yéenee ci barke Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag, le bilan de construction de la mosquée Touré Ngën, l'association regroupement de la famille Touré Ngën a récolté à la somme de 10 338 175 000 francs. At mii ñu fi jot a def, at mii fi jot a def, suñ borom suturaal nañu ci mbaaxu mbokk jullit yi ak taalibe yi, rawatina waa Touré Ngën, fépp fu ci waay cosaanoo ak nekk fa. Li ñu dajale yépp ci alal tolloon na ci 10 338 175 francs. Loolu nag muy lu am solo. Bu Yàlla dogalee mu daje fi tamit, li nga xamante ni jënd nañ ko ci xeetu matériel mu ngi nekk les frais du matériau brut s'élevaient à la somme de 8 109 650. Loolu nag dinañ ñëw ci détails yi incha allah, waaye mooy li nga xamante ne moo jëm ci jumaa ji, moo nekk ci biir jumaa ji, mu jëm ci matériel ak fay meuleur maçon bi, mooy loolu noonu. Danañ ko détaillé incha allah ci kanam. Ñu jàll si waat, ñu ne les frais divers 1 466 395. Loolu nag suñ ko waxee mooy frais yi nga xamante ni ci jumaa ji la jëm, waaye nekkul ci biir jumaa ji. Bokk na ci liñ fare woon ci bi ñuy teg xeer ba, frais yi nga xamante ni moom la ñuy def di ci fay architecte yeeg ingénieur yeeg ñun bu ñuy dem Touré suñu déplacement, frais yi ñuy def ak mooy frais secondaires yi nga xamante ni daal ñooy accompagner liggéey bi. Ma baamtuwaat ko, àgg na ci 1 466 395 francs. Boo boolee ñetti chiffres yi ma la jox nii, ñaari chiffres yi ma la jox nii, soo ko moyee ci 10 338 175, mu nekk montant restant à la caisse, mu ngi toll ci 762 130 francs. Muy le bilan actuel pour la construction de la mosquée de Touré Ngën du 2 février 2021 jusqu'à présent. Ñu ngi ko datewaat du 2 février 2022, donte yeggaguñ ci sax. Somme yi ma leen waxoon léegi nag moom laa leen bëgg a détailler. Boo ñëwee ci ciment, ñu ngi ci jënd 20 tonnes ciment. 20 tonnes yi soo ko dajalee ñu ngi dikkee 1 380 000 francs. Jumaa ji damay fàttali balaa boobu 26 tonnes 500 la jël, mais daf ci am 6 tonnes 500 yoo xamante ne ñun jënduñu ko suñu xaalis. Dafa am ay nit yoo xamante ne ñoo ko jaayante woon jox ñu ko ciment. Bokk na ci 4 tonnes yi Baye Lamine Touré joxe woon, Dame Gueye, Chérif, mën naa sax bañ a lim daal, mais jox nañu 6 tonnes 500 yoo xamante ni bokkutoon na ñun liñ jëndit xaalis liquide. Kon 20 tonnes yi nga xam ne jënd nañ ko, mu ngi toll ci 1 380 000 francs, moom ak transport yi koy yóbbu. Nga ñëw ci fer. Fer jënd nañ ci 5 tonnes 400, somme bi mu ngi toll ci 3 240 000, mooy fer bi ñu tabaxee jumaa ji yépp. Boo ko dajale 5 tonnes 400 la. Camion béton bi nga xamante ni mooy mélanger xeer beeg yooyu, ñaari camion lañ ci jënd yu 30 tonnes. Camion yooyu noonu boo dajalee seen xaalis mu ngi nekk ci 688 250. Nga ñëw ci fil de fer. Fil de fer jënd nañ 44 kilos fil de fer. Moom boo demee ci somme bi mu ngi nekk 76 400. Ba tey ku nekk xam na ni fañ doon wàccee xeer bi dafa sore woon ak fa jumaa ja nekk, ndax camion yi mag yi mënuñoo dugg ci biir pénc mi. Camion bu ci nekk fayal nañ ko 10 000 pour ñu déplacer ko fa mu nekk, yóbbu ko fa chantier ba nekk, muy 100 000 francs encore, muy déplacement du béton. Ñaari camion bu ci nekk 50 000 francs, ñaari 100 000 francs. Mul nañ fa 5 tonnes ciment. 5 tonnes yooyu noonu ñu ngi ci fay 125 000, ndax tonne bu nekk 25 000 francs lañ ci doon fay. Maçon bi nga xamante ne moo doon liggéey liggéey bi diggante fondation ba ci rasement bi, 2 500 000 la ñu waxante woon ak moom, jox nañ ko ko. Léegi loolu yëpp nag soo ko dajalee moo lay jox 8 109 650. Kon loolu moo jëm ci jumaa ji biir, mooy somme bi ma waxoon léegi. Boo ñëwee ci ciment, ci détails yi ba tey, boo calculer la fa nekk ci dem ci saaku ciment, toll na ci 530 sac. 530 sac ciment dem na ci jumaa ji, moo nekk ci biir móol ak tabax beeg lépp. 530 sac mooy 26 tonnes yi. Total yi 26 tonnes la. Boo ñëwee ci fer, 5 tonnes 400 yi ma leen waxoon moom laa leen bëgg a détailler. Boo ñëwee ci fer de 10, am nañ fa une tonne fer de 10. Fer de 12 jënd nañ ci une tonne. Fer de 8 jënd nañ ci 900 kilos. Fer de 6 jënd nañ ci une tonne 400. Fer de 14 jënd nañ ci une tonne 100. Total bi yëpp soo ko dajalee mu jox la une tonne, 5 tonnes 400. Kon bilan bi nga xamante ne moom lañ jot bëggoon a andi mooy loolu noonu. Kon ba tey lii ma lim ni yëpp ci matériel ak liñ jox maçon bi yëpp mu ngi toll ci 8 109 650. Soo ko booleeg frais yi ma leen waxoon ne moo jëmoon ci frais yi sew sewaan yi nga xam ne moom la ñuy def, mu toll ci 1 466 395. Boo ko moyee ci 10 338 175, daf lay jox 762 130. Kon loolu moo des ci caisse association bi. Bilan bi ñu leen di présenté nag, dañ koy def sous forme éclaircissement, maanaam leeral, ndax ni ma ko waxoon bi may tàmbali rek, am loo xam ne bu ñu la ko joxee warugar la ci yow nga leeral. Lépp luñ leeral tamit te leerul ci bopp nañ ñenn ñi, dañ leen utal ay possibilités yoo xamante ni lu ñu bëgg a laaj dinañu ko laaj, ñu tontu seen kéemtalaay kàttan. Li benn forme la bu ñuy essayer boo xamante ni ndax dañuy bëgg liggéey bi saa su ne ñi koy gën a utal professionnalisme, di ko utal qualité, ba ki nga xamante ne doon na ci def démbam dërëmam ak ñaar dërëmam, xelam gën a dal ba mu gën a sawar ci joxe bi. Dinañ leen tijjee yeneen bunt yoo xam ne képp ku bëgg a laaj tamit ci lu jëm ci liggéey bi ay information, foo ko bëggee, incha Allah rabbi dinañ fexe ut ay secteurs yoo xamante ne danañ ko tijji pour képp ku bëgg a laaj ñu laaj ko. Duñ yem fii nii, danañ ñëwaat ci pénc ma def fa yeneen émission Pour gën a leeral liggéey, pour tijjil nit ñi occasion lu ñu bëgg a laaj ñu laaj ko. Mais suñ ko defee mode vidéo, dugal ko ci groupe yi, denc ko ci suñ site internet, fii ak 50 ans, heure boo soxlawaatee loolu rek fekk ko fa. Ndax àdduna day dox te nit ñi dañuy avancer, jamono di dox. Faaw ñun tamit ñu jéem a dox ànd ak moom. S'il le faut dañuy rester à la place. Loolu moo tax ñu andi système bii nii. Kon nag lii nii lañ fi andi woon di leen ko leeral. Danañ ko defaat ci ay papier, distribuer ko képp ku ko soxla. Danañ ko defaat ci groupe bi tamit, dugal ko en mode PDF, dugal ko ci nga xamante ne mooy groupe yi, ba képp ku ci war a jot tamit jot ci. Def naa bilan yi moo nekk nii, lii mooy détails yi. Incha Allah képp ku ci war a jot tamit danañ fexe nga jot ci, saytu ko ba xam li ñu joxoon ndax méngoo naag li ñu wax présenté ko wala méngoowut. Lu ci leerul sa xel tamit, boo ñu laajee dañ si tontu suñu kéemtalaay kàttan. Kon nag di wax ne liggéey baa ngi noonu, waaye lii ñu dajale fii yëpp tamit dafa am fu mu jaar ba yegg si fii. Xëyul xëy rek yegg si fii. Ay mbokk, mbokk deret, mbokk taalibe, mbokk jullit ñoo dajale seeni dërëm, seeni ñaar dërëm ba andi ko fii. Lii ñu ñu jox nag, ginnaaw buñ ko defee fi ñu koy def ba pare, dañu amaat yeneen projet yoo xamante ni ndax jumaa ji yeggagut, te la koy yeggal tamit ku nekk xam na ni ab xaalis lay doonaat. Waaye nag li gënoon a jafe def nañ ko, parce que réalisation yi ñu def nii ci un an, vraiment askan bi jàmbaar lañ, parce que kenn xalaatu ko woon. Ñu ngi doon xalaat buñ fondation yi ci un an. Loolu nag dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, dañ ko ci sant bu baax, moom mi nga xam ne mooy buur bu tedd bi te moo maye loolu. Di ko ñaanaat tamit at mii ñu jëmaat ci kàttanu Yàlla ñu mën a inaugurer jumaa ji. Am nañ ci yaakaar, am nañ yaqin ne tamit war naa mën a ne. Mu ngi dépendre rek ci engagement waa famille bi. Ginnaaw bu loolu weesoo tamit, fi ñu jëmaat rek lañ leen bëgg a leeral. Fi ñu jëmaat mooy buñ noppaloo fii ak Kazu Rajab, incha Allah rabbi, bëgg nañoo defar programme nag kuulas, ndax nit ñi tamit faaw ñu may leen ñu dallu, ndax joxe dafa métti te daf ci am jàmbaar yoo xamante ne moom feeg ñun ñu ngi laaj rek ñuy joxe, waaye ñooñu nag dañ leen di bàyyi Yàlla rek. Bari na ci famille bi trop. Fi ñu bëgg a jëmaat nag mooy dañoo bëgg a dajalewaat ab somme bu dëgër, nga xam ne buñ kuulee danañ mën a def suñu finition balaa at mi jeex, bu ñu fi Yàlla bàyyee jumaa ji mën kaa tijji. Loolu tamit ab xaalis la, ab xaalis la. Waaye jumaa ji mën nañoo xalaat ne kon montant bi ko war a liggéey xaaju tamit def naa ay 22 millions, 21 millions la ñu waxoon lépp. Kon déjà un an suñu amee lii, su ku nekk defee li nga defaatoon rek, jàpp naa ne jumaa ji moom balaa déwén incha Allah rabbi suñu borom mën naa dogal ñu jullee ko. Loolu nag lu ñuy sàkk ci mbooloo mi la, ginnaaw buñ ko sàkkoo ci Yàlla, ginnaaw buñ ko sàkkoo suñu borom, nañu ko defal te ñu ngi koy ñaan te am ci yaakaar bu baax. Ginnaaw loolu ñu koy sàkku ci mbokku taalibe yi, di ko sàkku ci mbokku deret yi. Ni ma ko waxee rek, ku ci nekk li nga defoon soo ko defaatee rek, amal yéene defaat li nga defoon rek, mbir mi dana mat bu soobee Yàlla. Loolu nag nii ñu ko defee nii, fi ñu ko jaaree ba mu yegg si fii, bu fi den dajewaatee tamit foofu lañ koy jaaralewaat ba yeggaat ci loolu, te Yàlla na ko Yàlla def. Waaye loolu tamit li ma ci profité rek di def mooy sant ñi ko fi dajale, ñi ko fi dajale. Balaa may yegg si foofu sax, damay sant sama baay, sama maam, maam Jibril Touré ci Belal. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ñaanal tamit sama baay Serigne Bàcci Touré, xalifa bu Lambaan fële ca Sexaw ga. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko. Ñooñu ñu ci njëkk a def seen alal lañ, ñu ci njëkk a def seen alal lañ. Maa ngi sant tamit kuréel yi nga xamante ni ñoo doon yëkkati seen alal Di ko def ci liggéey bi ba mu yegg ci fii nii. Dama ci jiital rek sama waa kër maam Cheikh Ibrahima Touré, muy waa kër Cheikh Aliou Touré. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla liñ defoon ren bu déwénee Yàlla nañ ko doubler def ko, ndax am nañ ci solo lool. Seen taxawaay tamit ràññeeku na ci lool te wér na ci. Kon nag ñu ngi koy sant moom suñu maam, di sant njaboot gépp, di leen gërëm, di leen wax ne gis nañ taxawaay bi, matale nañ, def nañ lépp lu leen waroon def. Ci loolu laay jàllee di sant maas yi nga xamante ni ñoo nekk ci Touré Ngën, di ko dalee ci maasu mag ñi parce que maasu ndaw ñi, parce que maas yëpp a joxe biñ laajee, ñëpp ku ci nekk yëkkati nga la nga am ne lii maa ko dugal ci liggéey bi. Kon nag mënuñ leen a ñàkk a sant. Di sant tamit waa Lambaan. Waa Lambaan biñ laajee ci ndiital sëñ Bàcci Touré, yebaloon na sëñ Cheikh Touré ak Baye Talla Touré, ñu ñëwoon fa ci réunion Korité ba, yëkkati woon somme bu takku joxe ko. Ñun tam ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, ndax dañ ne woon liggéey bi duñ ci def ginnaaw. Su ma santee ñooñu, damay delsi na si ñoo xamante ne ñu ma ñor lañ, muy waa diaspora bi, waa Europe, fépp fu mbokk nekk ci kaw rek, ci Europe bi rek, Amérique, fépp ñu ngi leen di sant. Muy bitim réew la, naa ko tuddee bitim réew rek, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi dañ cee am passeef lool, wane ci taxawaay boo xamante ni gàcceeluñ seen dëkk. Te ñun ñii kum ci mën a doon, sa devoir mooy suqalewaat sa dëkk. Kenn mënta def lu gën a ñor loolu. Kon nag waa bitim réew ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa liñ def, xam naa fi ñu jaar ak ñun, xam naa fi ñu toll ci liggéey bi, ndax lu ci bari dinaa ci am information balaa ñu kaa dugal. Kon nag ñoom tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit mbokk am di jàmm yi nga xamante ni ku ci nekk da ngay wax sa nit mu yëkkati joxe. Ñooñu nga xamante ni xëy na du ma ne bokkuñ ci famille bi, waaye lu baax rek leen ñor. Ñu ngi leen sant ñoom tamit bu baax, ndax lu bari dugg si na fi ci loo xam ci foofu la jógee. Di sant tamit waa Touré Ngën. Waa Touré Ngën tamit ñu ngi leen sant bu baax, ndax dajal nañ lépp lu ñu am def ko ci liggéey bi, tegu xeer ba ci ginnaaw tegu xeer bi, lépp lu ñu am na ñu ngi koy dajal di ko dugal ci liggéey bi. Ginnaaw loolu tamit di sant section yi nga xamante ne ñoom lañ sant samp, muy section bu Mbour, section bu Thiès, section bu Dakar. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di sant tamit waa Touba. Waa Touba ay jàmbaar a ngi fi. Wax dëgg Yàlla, réunion générale yi ñuy woote, heure bu ñu wootee ay 500 000, 300 000, 400 000, ñëpp ñëw teg, dagg carte membre jënd. Ñooñu tam ñu ngi leen sant bu baax, di wax ne liggéey bi, dagg carte membre yi, di teg cotisation yi moo nekkoon base bi, te moo continuer nekk base bi. Bu réunion générale jotatee, na ñëpp ñëw dagg carte, matal teg yi ba pare nag door a tàmbali jaayante yi. Li tax ma bëgg a wax loolu mooy nit ki bu fekkee da ngay liggéey ci benn structure, il faut que lii base bi da nga koy dëgëral, ndax buñ toppee jaayante yi ba ñëwatuñ ci réunion yi, réunion day néew doole. Waaye dañuy ñëw ci réunion yi di dagg carte membre yi, ñi xam ñaata membre lañu am, ndax ñu ngi avancé wala déet, di joxe participation yi, ba pare teg ci jaayante yi. Kon nag waa Touba ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Bu fekkee am naa ñu ma fàtte te tudduma leen, xam ne xelum doomu aadama moo ca yeggut, waaye maa ngi koy tuub bu baax. Sama yéene daal moo nekkoon sant askan wi yépp, gërëm leen, ñaanal leen. Am na mag ñu ma yóbbante woon na ne ma naa soññeewaat ci seen tur, xamal mbokk yi ne leen nit ku nekk fa nga bàyyi ko mooy sa fief, mooy sa cëslaay. Nañu fexe góorgóorlu, fexe ba Touré gee ñu bàyyi ginnaaw, suqaliwaat ko, ku nekk ut fa kër, ñu tabax jumaa ji ba dëkk ba suqalikuwaat ba mel ni dara mosu faa jóg. Mën nañ ko te war nañ kaa mën a def. Loolu ab yóbbante la ci góor gu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Moom mu yóbbante woon ne bis boo àggee ci loolu na nga ko leeralaale mbokk yi, nañ bàyyi xel ne Touré farata la ci ñu suqaliwaat ko, farata la ci ñu delluwaat fa tabax jumaa ji.
Fa mën a am kër am fa kër, ku fa mën a dëkk dëkk fa, ndax dëkk ba soqali ko waat. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit ñi nga xamante ne ñoom laa seqal liggéey bi, muy waa bureau bi, waa comité directeur, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaan Yàlla suñ borom mu taxawu leen, parce que liggéey métti na trop, jafe na trop, waaye nag ndimbalu Yàlla rek la ñuy dimbali ko, te xam ne moom lu mu yombal rek mu yomb. Waaye nag ñu ngi leen ciy sant bu baax, ndax ñi nga seqal liggéey day baax saa su ne nga di leen sant, di leen gërëm, ndax tolluwaay fa muy toll moo tax ak fa muy yegg. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa Pencum Touré Ngën bu baax, di sant waa Touré Family bu baax a baax, ñoom ñëpp ci kuréel yi nga xamante ne ñooy doxal liggéey bi, leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom mu taxawu leen te yokk liggéey bi fii mu yem ren daal. Bu déwénee bu ñuy def bilan bi, Yàlla nañ àgg ci ay 20 millions wala 25 millions, incha Allah rabbi, te jàpp naa ne war naa mën a nekk.
Bala ngaa jeexal, nga leeral li nga xam ne moom mooy kees gi li ci des, pour nit ñi farluwaat ci li nga xam moom mooy teg bi.
Waaw, kees gi loolu leeraloon naa sama, mën naa ko waxaat, di wax ne à l'heure actuelle fi ñu toll nii, le montant restant de la caisse mu ngi toll ci 762 130, maanaam matul million. 730, 762 130.
Yéen jëm ci coulage.
Te ñu ngi jëm ci coulage. Loolu sax matagu ci, bëggoon nañ cee móol sax, waaye dañuy ragal suñ ci móolee xaalis du mat ak yi demee noonu. Kon nag soxlawaat nañ dajale bu bari, waaye nag dañu bëgg a taaxirluwaale fii Kazu Rajab ba nit ñi dalluwaat, ñu door a tàmbaliwaat liggéey bi. Ñu ngi waajal tamit ay programme yu am solo, ñu ngi waajal ay programme yu am solo, ñu ngi waajal ay carte yoo xamante ni yu ñuy jaayaat la, carte yu am solo, ñu ngi ciy liggéey, pareegul nag, mais ci forme bu diplomate, forme bu rafet boo xamante ne kooku wan dina am yëg-yëgu joxe. Ñu ngi ciy liggéey, incha Allah bu paree danañ ko andi jaay ko. Ñu ngi waajal yeneen bis yu am solo, ñu ngi ciy liggéey tamit, yegg seegul, ndax association bi bëgg nañ mu am bisu boppam boo xamante ni ñëpp dañu xam ne lii association bekk moom, bu yegg seetee rek ñu ne ah, bisu association bi ñëw na. Ñu ngi koy préparé ci Kazu Rajab, bu fekkee xaj na fi danañ ko fa organiser, bu fekkee xaju fi tamit ñu bàyyi beneen yoon. Kon daal te bis boobu dañuy bëgg mu nekk bis boo xam ne bis bu yendu lay doon, ñëpp mun cee ñëw, ñu wane programme association bi, fi mu jaar ak fi mu tàmbalee, fi mu dem ba yegg si, ak ñi ci dugal seen loxo ñëpp. Waaw, di sant samay kilifa bu baax, di leen ñaanal, sant sama kilifa ku ñuy wax Baye Lamine Touré, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu taxawu ko. Di sant Baye Modou Touré. Waaw, maa ngi sant sama papa yëpp, Baye Barak, sama ñëpp ñi nekk ci famille bi rek, mënumaa lim waaye ñëpp lay sant, ndax ku ci nekk rek ëmbal nga ma yiw boo xamante ni ak cofeel goo xamante ni loolu mënuma la ko fay. Ba ci waa Touré, fépp fu famille bi nekk rek, ku ci nekk wan nga ma cofeel ak yërmande goo xamante ni wax dëgg Yàlla mënuma la ko fay. Loolu nag vraiment nekk na loo xamante ni mënuma ko ñàkk a wax, ndax lu nekk ci biir xol dana génn. Askan wi daal maa leen yore bor, te incha Allah rabbi suñu jàppale bor boobu danañ ci jéem suñu kéemtalaay kàttan. Duñ ne mën nañ kaa fay à 100%, waaye dañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Kon nag maa ngi wàccee ndégun kàddu yi foofu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawféex. Bu fekkee mbokk yi amuleen benn question bu ngeen di posé.
Association boobu léegi mu ngi dox, ki ko jiite di sëñ Mbaye Touré. Lan nga ñu mën a wax ci boobu ba léegi nit ñi pas-pas bi ñu am ci li nga xamante ni moom mooy association ak li nga xamante ni moom mooy seen jumaa jooju ngeen di waajal te Touré Ngën?
Waaw, loolu mooy li ma commencé woon rek. Mbokk yi, amuñ leen lu dul di leen sant, ndax biñ laaj taxawuñu dénk ñu liggéey ba pare toog dañuy seetaan, mais dañoo dénk liggéey bi ba pare di ñuy jàppale. Jàppale gi nag mooy lépp lu ñu laaj ñu jox ñu ko, lépp lu ñu soxla ñu jox ñu ko. Kon ñun ñoo ci des, askan wi ñun amuñ dara lu ñu leen wax lu dul sant leen, gërëm leen, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen suñu borom lépp luñ ci def ren bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Waaye amuñu beneen luñ leen war a mën a soññee, xanaa soññaat, mais vraiment jàppale nañ ñu, yombal nañu liggéey bi, te sonaluñ ñu tamit ci dara, luñ def rek doy na leen. Man damay wax ne askan wu mel ne askanu Touré Ngën, képp ku fa nekk wala nga jiite ko, dañ laa yombalal liggéey bi, ndax duñ la sonal ci dara, duñ la critiquer, wala critique bu ñu la koy def tamit critique bu positif lay doon, day ànd ak conseil, defal lii, defal lii, defal lii, nga jël ko doole ci sa liggéey. Waaye rek sant nañ leen ñoom ñëpp, gërëm leen, ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Fii ak ñaata ngeen bëgg li nga xamante ni mooy jumaa ji pare ci seen pas-pas wala boog seen yéene?
Waaw, mooy ni ma ko waxee léegi rek, jumaa ji moom buy sañoon, comme suñu borom dimbale nañu ci un an ñu def ci réalisation bu toll nii. Foofu sax dama ciy profité di wax ne li tax ñu war a gën a góorgóorlu mooy ñun dong tabaxuñ jumaa foofu Kajoor. Am na ñuy tàmbalee ndaw te ñoo ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir yeggale. Ñun tamit buñ des ginnaaw, nañ fexe tamit bu ñuy yeggal ñoom ñuy yegg, ñun ñuy yeggal, wala ñun ñu njëkk leen a yeggal, wala ñu yeggalandoo, ndax loolu engagement la rek. Ndax jumaa ji ay jinne duñu wàcc di ko defar, nit ñi dong ñoo ñëw di ko defar. Fii ak déwén nag, bu Yàlla defee jàmm te dimbale ñu ci kàttanam, bëgg nañ balaa heure bi déwén ñu mën a présenter joxe caabi jumaa ji, ñu mën caa julli. Bu fekkente ni ñëpp joxe nañ ni ñu doxee woon. Di wax ne nag Sénégal dafa am habitude bëreet bëreet moom ñu ci bëri mën nañ ko joxe commencement bi, waaye bu ñu demee ba ci biir dañuy teggi seen tànk ralenti. Loolu nag damay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu ñu dal. Ku ci nekk pas-pas bi nga amoon bi ngay tàmbali daal, Yàlla nga ko yeggale, wala bi ngay yeggale sa ëpp doole bi ngay tàmbalee, waaw.
Li ñuy jeexale moom mooy Touré ngeen gis ngeen ngeen nekk ci jumaa, ban yéene ngeen am pour defar li nga xam te moom mooy Touré en tant que association ay ndaw yu dëkk Touré ngeen?
Waaw, loolu mooy projet yi nekk nii rek. Xam nga dañoo mënta taxawal lu toll jumaa di waxaat beneen projet, mais ku xool fi ñu tàmbalee ak fi ñu yegg si, buñ ne dinañ bëgg a def leneen ak leneen, di nga ko gëm, parce que ci ay armée la njëkkee, jóge fa ñëw ci daara, jóge fa ñëw ci jumaa, te jumaa def naa mooy réalisation bi gën a mag. Kon bu ñu atteindre objectif boobu rek, leneen lu ñuy defaat daf ñuy yomb, te day yomb ci askan bi tamit, ndax li gën a métti moom mu ngi nii, bu ko ñëpp sotee jàpp ci ba pare rek, leneen lu ñu ciy defaat tamit dootul jafeeti. Mooy dëkk bu nekk am na lu muy soxla, muy hôpital, yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu nag mu ngi tolloog demande sa population ba fay dëkk ak demande population bi nga xam ñoo ko defar. Kon nag loolu moom.
Ci hôpital boobu sax lay ñëw, ndax hôpital am na Touré Ngeen?
Bon, am na fa mais doxul, am na fa mais doxul. Déjà ku ci bëgg a faju, kàbb ngay dem wala nga dem ay ndànd ak demee.
Mel ni nag barabu fajukaay, est-ce que jarul tamit ngeen taxaw ci am ko fi nga xamante ni mooy Touré Ngeen?
Waaw, si, jar na ko bu baax a baax, ndax nit ko fu mu nekk tamit dina soxla faju, dina soxla wér, comme ñun ñi nekk fii Touba ak ñeneen ak ñeneen nañ ko soxlawee. Te ñu nekk tam ay nit lañ, dañ koy soxla bu baax a baax. Waaye nag daanu dajut suuf, dañuy tàmbalee de pas en pas, parce que projet yi ñu dëgmal ni projet à vie la. Man su ma liggéeyee ba sama mandat jeex te yeggul, damay bàyyi keneen ñëw yeggale. Projet bi nekkul projet kenn kese wala projet dañ koy tënk ci déedéet, à vie la. Liggéey bi fekk ñu ngi dund, buñ demee ba ñun mënatuñoo liggéey tamit, suñu rakk ñooy ñëw yeggale projet bi. Noonu lañ ko tëggee. Kon nag hôpital boobu noonu tamit, bu Yàlla suñu borom suturaale ñu ba li yegg, incha Allah rabbi, ambition yi ñu ngi fi, projet yi ñu ngi fi yëpp, lu ci ëpp sax teg nañ ko ba pare, àgg ca exécuter rek moo ci des.
Mbaye, ñu gis Touré Ngeen ni mu toll, est-ce que am na maire?
Non, Touré amul maire. Fee moo am maire.
Kàbb.
Kàbb moo am maire, moo ñu koy siyaare baax, sëñ Dame Gaye. Def naa sax moom moo jëlaat affaire bi. Touré amul maire, waaye man sëñ bi damay bañ ñi focaliser wu ci développement dëkk ci ay maire ak président. Man gëwuma loolu. Man damaa jàpp nit ku ne ni ngay toppatoowee sa kër ba nga bëgg mel ni mu war a mel te doo ci xaar kenn, noonu nga war a mën a toppatoowee sa dëkk ba mu àgg fi mu war a àgg te doo ci xaar kenn. Exemple Touba gii rek, bëri na ay réalisation yu mag yi fa am yoo xamante ni état yëgul tunu. Kon buñ xaar maire wala dara, man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy nit ki mooy góorgóorlu, Yàlla dimbale ko mu yegg fi mu bëgg a yegg. Vision boobu bu ko ñëpp amee rek, duñ sonalati, duñ xaar kenn daal. Waaw, lu baax la nag que ñu bàyyi ñu xel, jàppale ñu, waaye ñun nañ nekk ci li ñu war a nekk rek. Day tax ku lay jàppale bu la ci fekkee mu yomb, waaw.
Mais nag war taxawaayam war na mën a taxaw ci li nga xam ne mooy Touré Ngeen.
Waaw,
maanaam même jàppale leen daal, ndax wax dëgg Yàlla ay ndaw tamit dëgg la ñu defar ab gox ba macha Allah, waaye tamit maire war na cee mën a jàpp.
Man de maire boobu su ma am lu ma koy demandé mooy bu fekkee am na ci moom possibilité, bu fekkee am na ci pexe, nañu wutal courant rek. Li ci des yëpp ñun sooba Yàlla, projet moom bu ñu Yàlla dimbalee, ah, xaaruñ ci kenn daal, du maire, du président, du kenn. Ñun dañuy liggéey rek te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Looy jeexalee, sëñ Mbaye? Ñoo ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal.
Waaw, di sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom mu dimbale ñu ba lii ñu fi wax nii, Yàlla na convaincre nit ñi, Yàlla na dugg ci bopp nit ñi te leer trop ci ñoom. Xam ne loolu rek mooy solo si, Ndax ni ma ko waxee may tijji rek, am na loo xam ne bu la ko nit ñi joxee day baax boo ca tollee nga leeral leen ne li ngeen ma joxoon fii ak fii lañ ci dugal. Di sant rek képp koo xamante ne sa loxo dugal nga ko ci liggéey bi, moo xam ci bureau bi, moo xam ci alal boo participé, moo xam conseiller boo jox président la sax mu jëfandikoo ko, ñu ngi la ci sant di la gërëm. Di sant mbokk yépp, daaru jax, daaru Lambaan, Njaxate, Loween, Tëgg, Daaru Sekk, ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaan suñu borom mu wéral leen te taxawu leen, waaw, di leen jàppale. Waaw, kon daal ñu ngi sant di gërëm. Sant ak gërëm nag daa amul fu mu yem. Di sant tamit sama sëriñ, sama xarit, muy sëñ Abdou Lakaram Mbàkke, di jàmbaar lool ci liggéey bi, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi.
Taxawaayam ci li nga xam moom.
Waaw, vraiment moom taxawaayam sax looloo ci gën a ndaw, li muy def looloo ci gën a ndaw, ndax jaar nañ foo xamante ni suñu responsable daf ñu may ñu di ko leeral ci liggéey bi, boo xam ne lu ci ku ci am solo la. Bëri na loo xam ne boo ko ci defutoon liggéey bi fii mu yegsi du fi yegsi. Man xam naa, moom xam na. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, parce que du lépp lañ mën a wax. Waaw, di sant sëñ Assane Fall taaleen, sant waa kër Cheikh Aliou Touré, bépp kilifa bu fa teewoon ci tegu xeer bi rek ñu ngi lay sant di la gërëm. Di ñaan Yàlla niñ ko ñaanee woon rek, Yàlla nañ ci borom suturaal bañ mën fa toogaat di tijji jumaa ji ci barke Alxuraan, barke Serigne Touba. Di sant sama sëriñ bu baax nag, Sëriñ Cheikhouna Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Suñu borom Yàlla na ko taxawal te dëgëral ko te wéral ko ci barke Alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Am na solo de.